Jërëjëf.
Olof Ndiaye daa jum ne picc moom boppam, picc yàllaa ko moom.
Mais waxin la.
Waaw, picc moom garab, mais na moytoo tak ci garab gu ami dëkk de.
Dëgg la. Jërëjëf Khadim Anta. Mbaru grand combat yaa ngi noonu. Sonal nga ñu Momo. Andawa ngoog. Pe waxal ak moom. Wiirin. Père Pala, tey da ngaa jommi wala nga jaaxle wala yaa problème.
Damaa génnoon.
Nekkoo fi tey.
Ah, fan laay dem? Mbaa lii jàmm la?
Ñii commentaire nee nañ bàyyil bu ñu daanee sa mbëri. Nga naan fii nga naan fii nga leen xamee.
Kenn waxu la ko, man awma fi benn mbër buy bëre tey. Fii laa leen xamee.
Nga naan fii nga leen xamee.
Làmmiñ du lekk morom ma ta ñorul.
Ñii commentaire kon ñoo ko wax, kon ñoom ñooy
Waaw, ñii commentaire buñ la ko waxee newuñu ci làmb ji bëgg a xam mbër mu ma yor mënta ne. Loolu say pexe dong la.
ah, mi ngi nii de. Nee nañ nga bàyyi.
Ma ni loolu say pexe la.
Petit ngi noonu, Petit Bateau Grand Kal.
Petit Bateau Grand Kala ngi noonu. Ndaanaan baa ngi noonu.
Borom le 2 février.
Kii mooy borom le 2 février moom Petit Bateau Grand Kal.
10 millions la teg fii arène nationale.
Fii la ko teg ci arène nationale, kii dañ ko war a bàyyi xel. Dama bëgg mu ñëw nga jox ko kàddu.
Petit kaay.
Petit Bateau ñëwal fii ñu jox la kàddu.
Waxtaana la kooku ba pare.
Acca.
Père, maa ngi lay nuyu, Assane Thiès moo ñëwaat. Lamine, maa ngi lay nuyu, Assane Thiès.
Mais yow ñëw nga fi bu yàgg.
Waaw, dama am combat moo tax ma ñëw te dama andi Sey Junior tamit.
Xaaral ba bëre ba pare. Xaaral ba bëre ba pare.
Waaw, mais dama bëgg a yëgal sama waa Géejawaay. Ñu xam ne seen doom am na combat ndax maa ngi may ñaa ñoo war a bëre. Ouzin moo ko tëgg, Ouzin production. Waaw, le 18 bi bu weer bi dee rek ma ci woo waa Géejawaay ñëpp, di ci woo waa Gunaas, waa Baxdaad, ñetti mbaar. Di leen wax seen doom am na combat, na combat bi dama koo soxla. Ndax bi ma bëree booy waranka ba léegi maa ngi doog a bërewaat. Waaw, di leen wax ñu ñëw ci combat bi nag, combat bi dama koo soxla. Waaw, di sant ñëpp nag, père yow tam maa ngi leen sant bu baax. Waaw, di leen ñaanal yàlla, yàlla yàlla yàggal seen taxawaay.
Jërëjëf. Merci.
Kontaan naa ci yow. Petit Bateau Grand Kal. Petit Bateau Grand Kal. Petit, ma xool montre bi. Damay xool rek. Petit ngi nii, sama xarit borom daal yu rafet yi. Keroog jox na ma ñaari paire. Mais Ndey Kumba, dama bëgg chaque semaine nga jox ko peeru dàll.
Joxal ma ko micro bi.
Ndey Kumba Fall, dama bëgg chaque semaine nga jox ko peeru dàll.
Même léegi ma sama xarit la, loolu du problème. Yow loo bëgg rek, loolu du problème.
Mais Petit ñu ngi lay nuyu.
Yow loo Père Palla maa lay fay.
Petit, kañ la date bi?
Waa Père, ginnaaw ma sant sant sama ñaari waajur, maa ngi sant waa Ngaye Sylla gépp, di sant waa Bambey bu baax a baax. Bambey gi ma jógee tey, waa Daaru ñu li baax, di sant sama yaay, sama papa. Père Palla, maa jëm ci bisu le 2 février. Di nuyu nag moo nay moo frère Baye Ala Ndiaye bu baax a baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sa xarit, sa doomu ndey.
Kooku sama lépp la, lam boole ma nag moom sama xarit la, sama lépp la.
Dëgg la.
Fu ma gëstoo rek gis ko sama ginnaaw, moom sama xarit la.
Waaw.
Ñu jëm ci le 12 janvier incha allah. Le 12 janvier nag di bés bu mag ci làmb.
Waaw.
Comprends nga? Diggante Zarko ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñu ci woo Sénégal yëpp. Bu ñu jógee ci loolu noonu ah.
Waaw.
Ñu ngi jëm ci diggante ki nga xam ne tey moom mooy kii Fils de Balla wala beneen Diène Kaïré.
Waaw.
Père, bésu le 12 ay événement mag la.
Non, le 12 bis bu mag la.
Te Wally Seck nee na jamaalo fële ak Sénégal di leen woyal, ñii di fecc muy woy, ñii di bëre.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Mbayang Lum di woy fii, Momo Ngom di woy fii, bésu le 12 loolu le 12 lay am.
Mais loolu réew mu tas la.
Loolu réew mu tas la. Te àdduna bi yëpp nga xaar loolu.
Ñun ñëpp a ngi koy xaar.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu père Aziz Ndiaye baax a baax.
Waaw.
Waaw, moom kontaan nañ ci moom ci liggéeyam. Sénégal gépp kontaan nañ ci Zador.
Waaw.
Ak li muy def ci ceeb ak diwlin ak suukar.
Waaw.
Kon
Mais lu tax gisuñu la ren ci lambu sem lambu dóor yi?
waaw, maa ngi ñëw, damaa jëm ci benn bés nag, bés bu am important ci làmb.
Waaw.
Muy le 2 février.
Waaw.
Muy bés boo xam ne dama ko jël di ci sargal Sénégalais, teg ci mis 10 000, 10 millions ak benn.
10 millions. Waaw.
Parce que loolu tey boo ko defee rek mooy sargal Sénégalais yi, sargal axlu làmb.
Waaw.
Ma ji woo Sénégal di ci woo partenaire yaa ñu jàpp si baax a baax, gën a ñëw ci bés bi jàpp si.
Waaw.
Parce que bés bi nekkatu bési petit production, mais bési Sénégal gépp la.
Dëgg la.
Tey dama maa ko teg mais ma motuma ko.
Waaw.
Kon maa ci woo Sénégal gépp, di ci woo axlu làmb. Di wax ñëpp maa jëm le 2 février fii nii, bii 3000 francs la, VIP bi 5000 Père Palla.
Waaw.
Te yow Père Palla, bés boobu sax yow war naa cee sargal décor la ci, parce que yow sama père nga.
Dëgg la. Waay déet waay.
Non, loolu dama ko def parce que sama père nga. Te balaa boobu dinaa la sargal, tatandal la, defal la loo xam ne incha allah dina séntu fi nga may xool.
Waaw, kon maa ngi am mbégte. Jërëjëf.
Parce que c'est mon ami, sama père nga.
Kontaan naa ci de. Waaw, yow maa ak yow suñu diggante.
Parce que lu bëri lu bëri yàq kere petit ballon karakal ak lépp yàq pere. Kon yow man awma sa fay.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi woo Sénégal gépp di ñaan ci réew mi jàmm, di wax ñëpp le 2 février daal maa ngi fi.
Dëgg la, dëgg la. Waaw.
Su ma fi jógee am na benn date boo xam ne maa ngi koy dégg man ci beneen mise bu am doole ci lamb simple.
Yaa ngi koy waaj. Waaw.
Man ak simple rek boobu fu lamb yem incha allah.
Ba fu làmb yem. Léegi looy wax fan si?
Waaw, sant naa ñëpp rek, gërëm ñëpp, di nuyu mon ami, mon frère Ba Ala Ndiaye bu baax a baax.
Waaw.
Di Di nuyu Albes Manal mu ngi si kaw. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di nuyu Lamine Lutte TV, sama xarit la, sama waay la.
Waaw. Sa waay la.
Di nuyu As Dabax Cargo, moom sama xarit la.
Ndeysaan.
As Dabax Cargo sama waay la, dafa jàpp ci làmb ji, yëkkati ay millions yu bëri investi ko le 2 février.
Mais sa xarit la.
Sama xarit la.
Sa xarit da nga ko bëgg.
Non, sama nit la, moo tax li muy def kenn du moom, moom kër gi si.
Ana sa doomu nday Baye Ndiaye. Borom la 12.
Non, sama xarit la, téemoon nami.
Du yomb de Gris Bordeaux Zarko.
Te pare Wally Seck nar a teg fii concert bu mag.
Attention KO.
Ñooy waajal signature bu mag incha allah balaa le 12 incha allah, diggante Zarko ak Gris Bordeaux.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Loolu le 5 la, le 5.
Waa jeex na.
Le 5 6 S.
Le 5.
Ah, toogal nii, toogal nii ci wetu père. Toogal nii ci wetu père, demal ne ci wetu père. Combat sànq bi xanaa contesté woo de. Ma combat sànq bi lay laaj, combat sànq bi.
Ñu ngi lay nuyu.
Combat spécial bi.
Lay fay père.
Yow yaa doon bëre léegi.
Waaw, maa doon léegi, waaw.
Combat spécial bi lay laaj.
Noo gisee combat bi?
Kooku mooy Alioune Seye 2.
Moom laa bëgg a xool si rek.
Nee na ngeen woy ko combat bi jóge fii léegi.
Waa dina ñëw, dina ñëw. Alioune Seye Junior moo ngi noonu.
Ah, combat baa ngi nii.
Waaw. Raag nañu. Xam nga xeex bi jaarul yoon. Ah père?
Waaw, xeexu mbedd lañu xeex.
Xeexu mbedd la. Xeexu mbedd la.
Placage. Foo daw jëm.
Deet, xaaral, xaaral, xaaral.
Déglul mbër mi rek.
Waaw.
Waaw, fii la ñu wax.
Non, non, taxawal, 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 taxawal.
Téye nañ ko foofu.
Alliance, alliance, alliance. Moom Mohamed ba joxaan ma ko.
Dal waay.
Mohamed joxaan ma ko.
Dal.
Alliance xoolal.
Mais dalal ñu.
Non, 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 non.
Waaye na nga yaru de.
Père bàyyi ko, père. Père bàyyi ko. Alliance xoolal, xoolal. Alliance xoolal.
Yow kii suñu doom la.
Xoolal alliance. Alliance xoolal.
Yow bërewuloo bëre wàllu di wax.
Xoolal.
Kii suñu doom la.
Bàyyil, bàyyil mu dem. Alliance carte appui amul fii. Amul ah. Voilà amul. Nañu waxante dëgg rek amul.
Lan ngay wax? Yow ndaanaan nga, bërekat nga, champion nga.
Du courage.
Wax nañu ko léegi avant ngay toog fii.
Père. Waaw.
Lan ngay wax ci sa bëre bi ni nga ko bëree tey?
Non, da nga koy féliciter rek. Lamba doy waar, mais xam nga affaire père, lamb ji dafa metti, dafa yàgg a taxaw.
Jàmbaar nga.
Bi ñu ne suba la màggal la taxaw.
Yee, loolu dafa yàgg.
Barki maam Thierno Fati, Benn nit moo ma may 50 000, muy sama grand Mourba Fall.
Mais Alliance, lan moo tax?
Combat bi lépp lépp lépp, suñ papa Thierno tey ñëw na jàppale booy, mais mënu ma la wax sax lii la joxe. Wallahi benn nit moom may 50 000. Xam nga combat dafa metti, mais
Mais lan moo tax ngay nangu di jël combat yu sori yi ak yow ni nga nekkee ndaanaan ak ni la amateur yi soxla?
xam nga làmb buy taxaw doo xam, dañ naan la sa combat taxaw na rek. Promoteur bi xëy na mooy xool combat bu ko neex su waa ko, mais làmb day dem ba toll foo xam ne da ngay xam ne yow waroon nekk mbër, ndax mënoo def si li nga def ci làmb, daan ay wës yamba, daan ay mbaytin, sa làmb demee nii.
Père.
Xam nga lan mooy gën si yow?
Waaw.
Nga dem xooli leneen, bàyyi làmb.
Waaye non, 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 yow da nga non, yow da nga bokk ci làmb.
Non, non, non.
Non, wallahi man du ma waxantu, fi ma dëkkee xam naa ne ci dëkk bu mag lañ dëkk, mais jàppale bi amul.
Yow da nga bokk ci làmb.
Wallahi azim, sama combat ko mën di ngeen ko gaaw a gisati.
Góorgóorlu nga nekk ci.
Du question dara, du question dara, mais làmb am na fu muy toll rek, ni muy mel si yow da ngay xam ne waroo doon mbër. Naa gunge samay raq, ma dem xool leneen, loolu moo gën si mam.
Ëpp naa def.
Wóor na borom daaru.
Bul dox lool. Bul décider lool.
Non, yow da nga bëre ci jom, bëre ci fulla, bëre ci fayda, bëre boo xamante ni tey ñëpp dañuy wax ni lan moo tax say combat di sorianto te nga war a bëre lu mat ñetti yoon ci saison.
Père, damay gërëm Serigne Dame Touba ak Bayla Touba. Dañuy nit ñoo xam ne dañoo sonn si man koo defal.
Ma soogi si la.
Maa ngi koy siyaare si lu ma mës a nekk, nekk na si bu baax. Baye Sall suma mag, États-Unis la nekk.
Doomu ndey Modou Lo.
Combat bi lu ne daj na ko sama waa kër. Sama booy yi bëgg nañ mais amuñu yéene, mais maa ngi leen di tuubaat nag, di leen ko sàkku rek ngir jëmmi Serigne Touba.
Am nañ yéene waaye amuñu xaalis.
Ñu bàyyi ba bis ni ki tey ba xool leneen quoi. Di santaat waa kër Cheikh Sifa alxuraan gi yëpp, waa kër Serigne Mbacke Fall gi ñëpp, maa ngi leen di siyaare. Mais mën naa ne sama laam moom gëw ma ne, gëmatuma ne man dinaa wàcc si géew. Nañ xool leneen rek. Non, du question découragé, du dara. Mais lamb am na nu muy mel si yow rek, nga bàyyi ko xool leneen mooy gën. Wóor na borom Touba. Maa ngi tuubaat ñëpp nag, di siyaare bu wér.
C'est bon. C'est bon, dana ci waxtaan, dana ci waxtaan ak ay mbokk ba pare.
Jërëjëf.
Merci, du courage. Du courage. Du courage.
Kooku mooy Alliance.
Xale bu ndaw. Père. Père wuy ma. Père wuy ma. Xale bu ndaw. Ak gàncax gu ndax ndawayam cat da leen a gaaw a dugg.
Wallaay cat day nde gaaw a dugg.
Moytu lu baax la.
Moytu dafa baax. Moytu dafa baax, mais booy seye ngi nii.
Xale. Xale du fontoo mag. Toogal noonu wala nga ñëw toog, toogal fii. Kaay père Baal uuf la. Toogal père Baal uuf la.
Waay waay waay.
Toogal. Mama Lamine numéro 2 ngi noonu.
Mais booy sey champion baa ngi noonu.
Def na jaloor ah boy sey Mouhamadou.
Waaw.
Sëñ Mouhamadou. Mouhamadou Sey.
Bàyyi bu ngeen daanee di tooñaat.
Aywa père ma bàyyi la nga waxtaan. Père ma bàyyi la nga waxtaan ak mama.
Mais mama maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay, Père Pala. Waaw, mais jël waan direct waay.
Mohamed, jox ko combat bi.
Waaw, sama combat dañoo ma xool ko waaye.
Jox ko combat bi. Combat bi xeex nga xeex boo tegul fenn.
Man maa lay wax.
Waaw. Ah si.
Non, xeex naa xeex bu normal.
Père, xeex bi jaar na yoon.
Waaw, xoolal xoolal fi, xoolal fi.
Ah père.
Non, xeexu mbedd lañu xeex.
Jaarul yoon.
Waaye mamal li tax ma naw ko, dafa xeex pour jàpp bëre. Maanaam moytuwul combat bi benn yoon. Waaw. Maanaam lu ma ci góobe jël ko, loolu la bëree tey.
Lu ma ci góobe gar ko.
Lu ma ci góobe gar ko tey, loolu la bëree. Gisoo ko, ma ngi koy plaqué.
Déggoo olof.
Ànd nañu wuti suuf.
Waaw, fii la yaakaar woon da ngaa def quatre appuis, mais trois appuis la.
Waaw. Trois appuis la.
Trois appuis la, loxo bi tànk bi laalu suuf, beneen tànk bi.
Waaw.
Gis nga ko. Ba léegi bàyyi woo. Mu ngi noonu wéeru ci kawam. Moo ngi noonu wéeru ci kawam. Lu muy bëgg. Plaqué wala lan? Ah père. Père, lu xew?
Waaw, mi ngi cherché. Gis nga ko, dóor na ko tànk.
Waaw. Waaw.
Mais ba mu ko dóoree tànk, moom it da ko contraire, roof ko caxabal mu génn.
Da doon dugal mais dugul.
Caxabal ba génn.
Mu koy tuur.
Ñu wiite ko, moom mu plaqué ko ànd ak moom.
Tibb ko ca suuf.
Tibb ko ca suuf, dafa bëre.
Ca suuf. Dafa bëre.
Non, xam-xam la bëre.
Xam-xam nga bëre. Lan ngay wax waa Jaxaay?
Xam-xam la bëre.
Lan ngay wax waa Kër Massar?
Waaw, neexul neexul, man daan laa de. Ah.
Ah, bëre nga bërëm daanan de.
Lamine moom mbër laa. Barki Seydina moo xamee mbër laa. Lamine, xam nga laa jooy.
Waaw.
Jàppale.
Dëgg la.
Lamine, sama lamb ji nii, billahi wala taala, kaar yi sax maa ko fel sama bopp.
Ndeysaan.
Xoolal neuf kaar génn sama ko ak booy, barki Sëñ Saliou Mbacké. Samay open presse sax maa génn sama xaalis pour leen xoolal bu naru samay supporter. Lay man oo ma jàppale.
Mais ci ban école de lutte nga nekk?
École de Boy Sey laa nekk. Maa ngi sant Boy Sey bu baax a baax.
Moo tax Boy Sey topp la ni. Boy Sey, waaw.
Boy Sey maa ngi koy sant bu baax a baax, sonn na ci combat bi ba pare jox ma xaalis bëri na ma jëlal kaar. Voilà, tey gor la quoi.
Ndeysaan.
Barki maam Serap Fall, ñun ay xale lañ, ñun ay xale la ñun. Voilà, te xale moom xam nga neex naa nekkal quoi. Barki maam Serap Fall. Voilà, mais xam nga junj doy na borom xel. Voilà, di sant ñëpp na, di gërëm ñëpp, di wax ne xam nga dama gars yi jàppale.
Bàyyi jiri tarki naa ngi nara ci kaw.
Waaye jil du dara.
Ah, da ngaa daan mu tëb ca kaw yuux.
Waaye jil du dara. Maa ngi sant ñëpp Lamine, woon na sëñ Saliou. Di sant ñi ma doon jàppale entraînement yëpp. Waaw, di sant gars yëpp ñi ma jàppale, ñi ma jàppale ñoom monsieur le maire. Sant naa ko baax na, jàpp na si combat bi. Birame Niang doon ñëwul, mais maa ngi koy sant. Xam nga, di sant ñëpp daal, ñëpp ñoom képp ku ma jàppale si combat bi, gis nga sama grand hélas. Waaye amu aw ma fayu kenn. Di sant sama coach yi, coach am lambe gars yi Ousmane.
Léegi foo jëm?
Ay Lamine, yow ma fi war dem.
Foo war a dem?
Man du ma bëri lenn lu grand combat. Bu ma ñëwaat fi sama grand combat laa fi bëree. Te champion laa daan. Ki ma daan daan na bégaay, daan na ay alliance, daan na wës jàmbaar, daan na gars yi, daan na mbaytin.
Léegi fi nga jëm, Badou Mbaye dina def collage yi wax ñi nga xamante ne ñooy say adversaire.
Waaw, kon deena maa ngi xaar loolu.
Kontaan ci yow. Merci beaucoup. Kontaan nañ ci moom. Kontaan nañ ci moom. Grand combat baa ngi noonu. Grand combat moo des. Xanaa lii terewuñ ko woon indi luy dund. Ah Père Pala Diop. Père Pala wuyu ma. Père Pala, li ma lay laaj wuyu ma ci.
Mais Boy Sey école de lutte moo bëre moo daan. Boy Sey ñu ngi lay nuyu.
Waa léegi li ma la
Waaw Talla, maa ngi lay fay. Lamine, maa ngi leen fay. Lamine, maa ngi leen fay.
Mais fan la école bi toll?
Waaw, école bi, ah, école bi de gis nga leen fi mu toll, ñoo ngi ci jël nañ deux fois deux victoires. Waaw, xam nga ne man moom ah.
Ñu gis ni même sa liggéey da nga koy dagg pour ñëw xool si école bi, régler ko, defar xale yi, jàppale leen, doogu mën a delluwaat. Te ak lu tax boole ci ñàkk ci xaalis bare bari, lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga tam soo jaaree ci mbër ba am ca ndam, am ca ay jaloore, ah, tedd ca di ca teral, ah, li nga war rek mooy que ne ñi nekk sa gannaaw tam nga yéene leen ndam yooyu, encadré leen, ñoom tam ñu mën a tedd, teral seeni waajur, teral seeni am di jàmm.
Aywa père, nañ dem ci grand combat bi. Jaajëf. Jërëjëf.
Lamine, bu ma dagg waay.
Combat, combat, combat. Xaaral ba combat bi jeex. Toogal, toogal. Toogal père. Grand combat baa ngi noonu. Diggante Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior.
Ndaw combat bu mën a gaaw. Combat bi mën na gaaw.
Ñaari mbër yi ñu ngi noonu.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre bi woo na leen di wax ak ñoom.
Maa ngi nuyu moo Ndiaye, directeur borom restaurant Le Monde ak Wakana bu père Pala Diop.
Arbitre bi woo na leen di wax ak ñoom.
Arbitre sifflé na grand combat.
Arbitre sifflé na, ña ngay lewtoo.
19h55 minutes.
Ah, 19h55.
Taxaw leen bëre. Di leen wax ni yéen ñii seetaan bu ngeen pare.
Waaw.
Am na direct buy daw ci Lutte TV ca lambi Thiès journée Sidi Diakhaté. Bu lamb ji jeexee rek. Mën ngeen a génn foofu te demaat foofu.
Waaw. Ah,
Génn fii dugg foofu. Lépp ci Lutte TV la.
ña ngay léewtoo ñoom ñaar de.
Diggante Modou Anta ak Amdi Nogay ca Thiès.
Modou Anta am na ndagoy combat bu neex.
Loolu actuellement mi ngi daw en direct sur Lutte TV.
Waaw, Lutte TV nag mooy bëtu askan wi, fépp la koy baaxal.
Tu connais la musique, Père Pala Diop, Mamadou Ali Ndiaye.
Mamadou Ali Ndiaye suñu xarit. Waaye maa ngi nuyu sama basket kat bi, Youssou Jaraaf Youssou Ndoye, L'international Youssou Ndoye, maa ngi koy nuyu.
Youssou Ndoye l'international. Noo gisee taxawaay yi Père Pala Diop?
Waaw, seen taxawaay bi taxawaayu naxante la, parce que duñ ci mujj. Te Alioune Seye 2 conseil bi ma koy jox mooy lu mu def na gaaw, ndax bu yàggee ci moom lay gën a metti. Ndax boo xoolee ñoom ñaar seen yaram yi dafa mel ni ki muy bëreel moo gën a wow. Waaye nag Alioune Seye am na pexe, am na bëre bu daan xale yi. Kon lépp lu muy def na ko def ci première minute yi te bañ a mu yóbbu ko à l'usure, ndax à l'usure gënul ci moom ci combat bi.
Le 1er janvier Makan Mbeng moo woote. Diggante Caatu Daouda Fall ama neex Forza Général Malika. Le 4 janvier Mass moo woote borom Jolof production.
Ah, nañu bëre te bàyyi li ñuy def waay.
Drapeau pël bu rafet Vito la ak Lo Karim. Waaye le 5 sargal Malick Ngom. Ngañ seen ak Mor Yekini. Mus ndax production lañ ciy àndal. Buñ ci jógee le 11 Modou Baye Fall moo war a ñëw. Drapeau sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Le 12 janvier Baye Ndiaye Alburax. Ba léegi ñaari mbër yaa ngi lewatoo laalante guñu baaraam.
Ah, doy na waar. Leewtoo bi dafa dip.
Caaxaan baaxul, bëre leen.
Ah, li ñuy def du bëre, te wax naa Alioune Seye 2 moo war a indi expérience, jéem a nax adversaire am daan ko, ndax ki ma gis muy dajel su làmb ji yàggee ci moom lay gën a baax que ne Alioune Seye 2.
Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Malick Ngom numéro 2. Malick Ngom numéro 2 sifflé waat na.
Ah,
Malick Ngom numéro 2
Malick Ngom numéro 2 la tudd.
sifflé waat na.
Ah, arbitre yi man dégguma ci ay numéro 2 de.
Mi ngi noonu moom Malick Ngom numéro 2 moo sifflé grand combat bi. Alioune Seye. Alioune Seye Junior ak Fagala bu Ngor. Ana Fagala foo tooge? Laay bu def maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Baye Sall Sita, Baye Sall Sita, Abdou Tall bu xarañ loo. Père Pala ñi xeexaguñu bëreeguñu.
Ah non, bëre bi fi ñu toll nii ñoom ñaar kenn wanewul loo xamante ni convaincre na kenn. Dañu war a wane bëre, wane expérience, wane résistance.
Ibrahima Ka borom le 2 janvier. Borom le 2 janvier. Yow mois de janvier nga judd. Yaag Mohamed yéen a bokk mois, sama doom. Mohamed mooy borom le 26 janvier. Door na ko, door na ko mu génn. Door na ko mu génn.
Ah boy, Alioune Seye jëlul benn initiative, am jëlul benn.
Ana Keba Kanté. Xoolal Keba, xoolal Keba Kanté.
Ana Kéba Kanté?
Keba daa bëgg a dugg ci, daa bëgg a dugg ci géew bi.
Kéba mi ngi ci biir géew bi.
Daa bëgg a dugg ci géew bi.
Fan la taxawee? Won leen ñu ko.
Ma nga nële. Avertissement Alioune Seye Junior. Avertissement Alioune Seye Junior. Ana Amadia borom King Boisson foo féete? Amadia bu Catalina bu King Café. Ana nga foo féete? Ñaari mbër yaa ngi leewatoo Père Pala.
Waa ñu ngi leewtoo. Nañu bàyyi suuf si te bëre. Nañu bàyyi suuf si te bëre.
Suuf si fekk si wul kenn, ñoom ñoo koy fekki.
Waaw, kon nañ ko bàyyi tranquillement te bëre. Loolu mooy yoon.
Lan moo daan waral tibu suuf?
Waa tibb suuf li ko daan indi mooy ñaari mbër yi tooy, nga am yéene jàppoo ji, nga raxasoo suuf pour boo demee bañ a ri tax. Waaye ñii ñoom dañ ko def ali bi rek di tibb suuf di diwoo suuf, te loolu war naa mën a ñàkk.
Yër na, yërndu na ko, yër na ko. Alioune Seye, Feugeula bu Ngor, ñaari pied droite, ñaari pied droite. Daw na yooru yooru yooru, jël na ko.
Ah, jël na ko, jël na ko, fekk ko fa.
Ah, ña ngay bëre.
Téyante nañu.
Alioune Seye, Feugeula,
Eh, Alioune Seye 2 bénéficié nañ la ci jàppoo bi.
lan mooy am plaqué wala lan luy am?
Ma ngay arrière di génn. Booy baa ngi koy delloo ci géew bi.
Ma ngi koy xëcc.
Ma ngay arrière.
Alioune Seye, Feugeula
Yéé, Alioune Seye jàppul de. Feugeula jël na ko, jël na ko.
jël na tànk ba, tibb na tànk ba, wala lan?
Mbaa du ko yenu, mbaa du ko yenu.
Da ko yenu wala lan?
Loxo bi ci biir, loxo baa ngi ca biir, cëppeelu na, cëppeelu na.
Déedéet, boppa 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 bopp bi éliminé na bopp bi, bopp bi ma ngi koy jëlaat, sëqaat na ci ngemb bi.
L'expérience, l'expérience fait la différence. Jëlaat na ko, jëlaat na ko. Sa loxo ci biir, sa loxo ci biir.
Caxabal la waroon àndal, caxabal, caxabal la waroon àndal, caxabal.
Waaye tant que loxo Alioune Seye nii mu koy jëlee, tant que loxo Alioune Seye ci biir, du mën a fitteeg moom.
Waaw,
Mais heure bu loxoom nekkee ci kaw, bu fitteeg moom da koy yóbbu. Waaye bëre ba jeexagul. Ma ngi koy dajale, ma ngi koy dajale, ay, ma ngi koy dajale.
bopp bi tant que duggul rek du am li mu bëgg. Bopp bi gis nga, daan na ko wala daanu ko, daan na ko wala daanu ko, daan na ko.
Eh eh eh, daan na ko, daan na ko.
Feugeula bu Ngor daan na Alioune Seye.
Nee woon naa la doole,
Kéba ñalli na, Kéba Kanté ngay daw, Kéba ngay daw, Kéba ngay daw, tee leen Kéba, mbërëm am na ndam.
doole, doole, doole dox na ci.
Doole Ah, këriñ nga am na njariñ, daa mel ni de.
Ah,
Këriñ nga, këriñ nga Moom moo yónnee woon këriñ gi démb.
këriñu lan? Ku yónnee woon këriñ?
Feugeula bu Ngor ak ñebe ji.
Ak ñebbe ja. Eh, fay na waaw.
Daa mel ni këriñ gi fay na de.
Mais Boy Seye,
Daan na ko. Wal Boy Seye mu wax la li mu bëre, lan la ko daane, mu wax ak yow ci xam-xam.
Boy Seye, seetaan nga combat bi, nan nga ko gisee?
Xoola Kéba, xoola Kéba, xoola Kéba, xoola Kéba.
Waaw, seetaan naa combat bi. Waaw, booy bi nag bi mu ŋoo ba tànk bi nag dafa waroon a bàyyi loxo ba laa wax ni jël tànk bi rek ah tëdd ci. Waaw, léegi nag bi mu ko bàyyee nag ah looloo ko jox coono yi nga xam ne ci combat bi.
Mais dañoo gis ni Alioune Seye Junior, xale bi daf ko sàcc doole ci taxawin, moo ko gën a wow.
Waaw, xam nga tam booy bi soo ko gisee rek nga xam ne athlète la. Te lamb ji du buddi weñ rek.
Waaw,
Chaque jour dama leen koy wax ne leen lamb ji da ngay boole physique ak buddi weñ.
doole,
Waaye soo ëppalee weñ yi su moytul sa carrière luy gaaw a jeex lay doon.
doole la ko daane wala technique?
Non, bàyyil ma xool combat bi.
Waaw, wanaat ko combat bi nga wax ñu doole la ko daane wala technique la ko daane.
Waaw,
Munu cee ñàkk.
li mooy erreur bi. Alioune Seye loxoom bi ci gannaaw waru ko woon a génnee.
Waaw, bu gaawee mën naa ñëw, bu gaawul nag ñu dem.
Waaw, kuy bëtt waroo fab sa loxo mu nekk ci kaw gannaaw, ci gannaaw, ci kaw mbagu nit. Bëre moom sa loxo saa su ne soo bëggee am dara da ngay féete say loxo ci suuf. Gis nga ko booy bi mi ngi jàpp ci suuf ba pare di serte, moom mi ngi toog di ko xaar lu muy def.
Waaw,
Kii xaar nag ak ki jàpp bëgg a def, ah kooku moo ëpp xam-xam.
waaw. Fii nag waroon na dóor sax uppercut waa ji sigi.
Waaw, su dóoree uppercut booy bi bëtt ko ndax parce que ñaari loxo la jàpp te moom jàppul fenn, ndax dóor uppercut wóor na.
Waaw,
Gis nga ko ab songu kat, gis nga ko. Waaw, Alioune Seye rasu rek lay def. Te gis nga tam bi mu fawee loxom bi, gis nga ko mi ngi koy fàqat. Yow yaa ngi fàqat ci ku la ëpp relance ci sa kaw doo ca génn.
naka écrit bi nag?
Waaw, ñooy sant yàlla bu baax di liggéey rek, di remercier nag commissaire bu Jaxaay bu baax, yont yàlla Youssoufa laa koy wax, ak tam Diané suñu maire.
Waaw,
Ñoo ngi leen di tàllal loxo ak bépp homme de politique bu nekk Jaxaay ak Kër Massar rek ñu jàppale xale yi, ndax xale yi ah jàmbaar nañ.
waaw, jërëjëf,
Kon nag dañ leen a war a jàppale, encadré leen ñu mën a jot seen wërsëg ci sport.
jërëjëf.
Jërëjëf Pala, sama grand manager, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier Lamine nag.
Jërëjëf.
Lamine moom xam naa ne danaa wax ak moom nag. Waaw, Lamine danaa wax ak moom.
Kii dafa am lu ma ko xamal.
Waaw.
Xamaluma dara,
Pala neexut a xamal.
Abdoulaye Ndiaye nee na ma bàyyi mu sedd.
Waaw,
waxu la dara, yaay fexe say pexe.
yaa yar Abdoulaye, yar ko.
Ñoom ñaar ñëpp maa leen yar.
Waaw, yaa leen andi ci làmb ji, kon xamul leen dara. Waaw.
Waaw, mais Boy Seye,
Kon Seye jërëjëf.
Waaw,
nan nga gisee Thiatou Daouda Fall ama neex?
waaw, combat bu rëy la, combat bu rëy la boo xam ne nii ah Thiatou Daouda Fall na def très doucement ci Amaneex. Amaneex du fooy bis te tam defet moom la gën a bañ ci àddunaam. Te nit moom su amee décision bañ ay noonam ree ko, danga koy moytu jox ko cër. Waaye Thiatou Daouda Fall nag moom futur champion la, futur champion la su jaaree fi mu war a jaar di déglu.
Futur champion la. Ko lan la war a moytu ci ama neex?
Li mu war a mën ci ama neex rek, mbër muy song moom saa su ne da nga koy tëru.
Tëru.
Da nga koy tëru. Waaw, bañ koo bàyyil xel bu baax a baax ndax ama neex ah ni Farman di bëre lay bëree.
Wax ba pare.
Waaw, Farman léeg-léeg day ñëw ne day songu, ñu yaakaar ne day songu, mu dóor.
Demal demal. Ah ah, mu door.
Kon nag lépp daal da ko war a invité.
Toogal toogal toogal. Parfois ñu gis ni moom Thiatou Daouda Fall dafa wóolu ay tànkam lool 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 ci ay bëreem. Ndax wóor na ci combat bi, ndax war na bàyyi ama neex def li nga xamante ni moom mooy maninam?
Non, non, loo wóolu say tànk tànk ah ak nit koo xam ne nii dafa mën a song, ah bul joxe say tànk lu bari. Ndax parce que ki mën a song ah xam na nu ñuy jëlee tànk. Te lamb moom ci song lay jeexee.
Ci song lay jeexee.
Waaw, sama père Pape Diop daana ko wax, daana lamb moom ah su dee mbër mi laa la wax ni mën naa song, suñ jëmee 10 ah dana am 9 ngay doog di am 1.
Kon mooy li Père Pala di wax ni koo xamul lu mu mëne daan, koo xamul lu mu mëne song koy def.
Waaw, loolu am na. Gis nga combat bi, gis nga ko booy bi dafa jàpp rek bu tuxlu.
Loolu la Père Pala di wax. Waaw waaw waaw.
Waaw, jàpp bu dëgër. Waaw, Alioune Seye li muy def mooy que ne sooy dóor tànk ak ndaama du jël dóor tànk.
Waaye diggante Forza Général Malika, attention KO.
Waaw, combat bu méttee ngi noonu.
Waaw,
Combat bu méttee ngi noonu. Waaye Forza dama koy wax rek, combat am yëpp ah li ko koy xañ mooy que ne gaynde nga, gaynde nga. Te lamb ji ñun gaynde yëpp laa la wax ni lu tax àgguñu fa ñu waroon a àgg, gaynde nga, gaynde nga. Lamb ji nag léegi naxante la. Waaw, naxante la. Waaw, maa ngi ñaanal nag ah sama rak général ah moo daan.
Général.
Waaye nag